Xam naa tey balaa maa ñibbi di ma jox sama wàll.
Barki yonent bi, kon ma teral la de. Barki yonent bi. Xam nga kañ laa gëj a gis Macky Sall? Tabaski daawaati jéeg. Barki yonent bi, ñun ñoo créer suñu bopp, doon jigéen rek. Li ma doon def, dama ni bokkul ak politique gu Macky Sall dara, wala man lu may politique bokku ci. Jigéen moo taxoon ñu génn. Ma ne Adji Sarr daf nu yëngal. Sénégal nag, booy jóg di dimbali, façon bu ne dinañ la ko waxal. Président Macky Sall dina ma jox 300 millions, kon ba booy ñibbi yaa caméraman yi waa Dakar Buzz ma teral leen. Ñun ñoo génnal suñu bopp, kenn santuñu ko, kenn dimbaliwunu. Woo jigéen ñëpp, ñëpp bëgg a ñëw, mais ñu ragal. Ñu defe ne bu ñu ñëwee foofu waa Pastef dinañ leen songu si. Far Yàlla mu baax mi jàppale jigéen, jàppale ñu. Ñaata presse ñoo fa nekkoon? May gërëmati presse bi, ni leen ni ñu taxawoo jour boobu ci jigéen ñi daf ñu neex. Dañu kontaan ndax dañ leen di xaar ci yooyu. Xam nga, muy doon loo xamante ne ni képp kuy jigéen war nga bokk ci xeex bi ñuy xeexal Adji Sarr. Daf nu yëngal de, mais jigéen la ñu xeexal, jigéen daal la ñu bëgg ñu jox ko àqam ak yelleef, loolu rek la.
Xeex bi ngeen waroon ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Françoise Hélène, ndax su ma li ma for dégg, ah, CODAS dafa waroon bokk ci mouvement bi nga xamante ni ñoo ñëwoon foofu ci place de l'Obélisque. Lan moo tax loolu antu? Da ngeen am problème yéen ñaar?
Non, Hélène, amuñu benn problème man ak moom. Man dama bëgg nit koo xamante ne ni dafay téye ci benn wax bu mu wax. Man dama dëggu, man dama franc. Man Macky Sall laa bëgg, moom laa bëgg, moom laa gis. Bokkul ak jigéen ñi ñuy xeexal. Hélène dañu wax, ma di ci nuyuwaale waa CODAS yépp, ndax ñoom it dañu téye ci xeex bi bu baax, bu baax a baax a baax a baax. Mais Hélène a ko jiite, boolew ma ci, ma ni dugguma ci, man ca pàcculi laa. Keroog ba may def sitting bi place de l'Obélisque, dafa génn live mu ne sëñ Mountakha nee na bu ñu génn. Déedéet, sëñ Mountakha waxuñu, nun xeexunu, xulowunu, yàqunu, demunu pour dee, dañu dem pour xeexal jigéenu Afrique gépp, Sénégal rawati ci nag. Adji Sarr xale bale ne yëngal ñu, te loolu day faral di am toujours ci réew mi. Su fekkee ne dañuy def pour xeexal xale bi, xanaa du ñun ñëpp ñoo war a bokk? Mais dafa live mu ne ñun waa CODAS ñun bokkuñu ci, ndax sëñ Mountakha du wax. Ma ni leen baax na, lii may def Yàllaa tax ma di ko def, ak Adji Sarr mii ak bépp jigéen nag, ak foo mën a toll, yow yaa tax ma di ko def. Mais amuma ak moom benn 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 problème. Waa CODAS genn wàll gépp sama xarit lañ.
Am na solo. Ñu gis yaa ngi teg photo Adji Sarr nii ci sa salle bi. Mu mel ni ba tey li ngeen di wax da ngeen ko gëm, da ngeen loo leen gëm la en tout cas. Mooy xeex li nga xamante ni mooy injustice yi ngeen jàpp ni dañ ko teg ci kawam. Mais tey jafe amoon leen ci ay jafe-jafe après sortie boobu, parce que sénégalais yi aussi ñu bëri gis nañ ni rafetlu wuñu sortie bi.
Waaw, Sénégal li ñuy ñaawlu dafa bari. Lu ne lu ne lu ne dañ koy ñaawlu Sénégal, mais defe naa ne xeexal jigéen, monde bi yëpp ñoo koy rafetlu. Li tax ma teg Adji Sarr fii nii, damay saa yu ma yeewoo damay jàkkaarloog moom, ndax damay mel ni sama doom la, sama doom a ko mag, yaayam nekku fi, soxla na nag ñu ko dimbali bu baax ba mu sentir ni yaayam nekku fi. Looloo tax ma jàkkaarloog moom nii ci sama saal bi.
Maman Coura, gis nañ sortie yu bari am après seen sitting boobu. Ku mel ni Dame Mbodj nee na yéen tojoo leen fenn, kenn xamu leen.
Dame Mbodj moo tojul fenn.
Sortie bi yëngalu ko parce que yéen tojoo leen fenn, kenn xamu.
Moom tojul fenn. Dame Mbodj, Dame Mbodj jàngalewul, bàyyiwul. Dame Mbodj li ko sénégalais yi pareel, wax naa ko dañ koy ñaf, dañ ko tegal ay fiil. Dame Mbodj li muy xuutar xuutari ci télé yi lan la? Dame Mbodj layam layam nga wax, man ma ni da ngay xuutar xuutari, li ngay wax dara baaxu ci. Jigéen ñëpp jéppi nañ la, Dame Mbodj.
Man xaw ma ñan la Dame Mbodj di jàngal. Dame Mbodj, yow munoo yàq Adji Sarr. Dame Mbodj, munoo yàq Macky Sall. Dame Mbodj, bàyyi sa xuutar xuutar gi nga nekkee te nga dem jàngali doomu jàmbur yi. Waa Dame Mbodj, yow koy jàngal? Kan moo yëkkati doomam rek jox ko Dame Mbodj mi doon fecc arwatam bi mi xaañ ma ci kalaasam? Dame Mbodj, yaa bon. Réew mi mere nañ la, mooy jigéen ñi. Ra Dame Mbodj, jigéen ñi, billaahi wallaahi, dañ la rawal ay fiil te dinañ la dóor.
Ah déet, ëpp naa def.
Dóor dañ koy dóor. Xam nga dafa am loo xam ni Rose, il faut ñu tàmbali ko léegi ñun jigéen ñi, mooy bañ bi. Gis nga bu ñu gisatee góor bu ñuy yàq, justice bi yéex, ñun dañuy jël raw ay fiil, dañ lay dóora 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 dóor, justice gaaw. Xam ni jigéen ñi nag pare nañu pour jël nag seeni droit. Dame Mbodj li muy yekk doomu jàmbur ji ñaaw na ci télé bi, te moom ba Sonko di dem Sweet Beauté nekku fa, man nekkuma fa. Génnee nañu kaamil waa Pastef, waat nañu ne Sonko musut a gis Adji Sarr. Dame Mbodj, doo seet Yàlla ci li ngay wax. Dame Mbodj, xanaa boo amul yaay, xanaa am nga doom bu jigéen te am nga soxna. Kii doomu jàmbur la. Na justice yóbbu Adji Sarr ak Sonko, ñu def ko live ci télé bi, ñépp di seetaan. Ku mën a dem dem, ñu xam dëgg bi. Su fekkee Sonko moo tooñ moon ko mun ko, ñu jël ko yóbbu ko nu musin. Su fekkee Adji Sarr moo tooñ, ñu yóbbu ko nu musin, ñu atte, ñu xam ni réew mi tàkk na ci ñoom ñaar ci ay kàcc.
Noonu nga ko gisee? Noonu
Te Sonko nag, xale bi génn na dëggal boppam, nee na pour sénégalais yi déggaat wax bi Adji Sarr wax, dafa ni loolu yàgg na ci sunuy wax. Léegi nañ jël lii teg fee, loolu yàgg na ci sunuy wax. Yow tegal lii fee te ñu wax lii. Dafa ni nañu teg viol bi fële te ñu wax Sonko mu génn waat ndax musul am ak moom benn rapport. Sonko génnul ba tey, dafay génn naan bëkk néeg yi dañuy xañaate sëriñ yi, di wax ay yu kenn xamul, parce que sëñ Mountakha recevoir ko, mu jiiñ ko Bass Abdou Khadre comme niñ ko defee ba réseaux sociaux bi yëpp di ko saaga. Dafa war a jeex daal, na wuyu ji. Moom génn na ni na gaaw ma justice bi dafa war a gaaw. Sonko kan lay jox ay ooda? Sonko kan ngay jox ooda yow? Sonko, dëkk bi dëkk démocratie la, waaye yow doo jox kenn ooda de. Justice bi nañ ñëw léegi, nañ ma juger léegi. Te ni woon nañ dindi sama malaan, ñu dindi sa malaan, nga ni dew ma toog ba mu neex la nga génn ne bi ngay jaar biir université déranger xale yay jàng. Sonko, Sonko, demal nga wuy ji, bàyyi Sénégal yi nga yàpp yii ngay def yëpp, ñun xam nan ko. Ñun Pikine la ñu yaroo, xam nañu affaire kalabante yaa yi yëpp. Sénégal gépp xam na ni yaa ko def. Génnal xale bu ndaw 20 ans, Sonko nekk ci 48 ans di jëm 49 ans, xale bu ndaw ni la génnal waat, génnoo. Yéen ko gën a gis sénégalais yi, ñu waxante dëgg, nañ may nit ñi jàmm. Sonko yi muy def gëmunu ko tant que demul taxaw ci kanamu juge, xale bi taxaw ñu jàkkaarloo, xale bi wax mu wax, ñu xool ku ciy wax dëgg. Réew mi noppale ko Rose.
Ak réew mi ni mu yëngatuwee woon, gis nañ li fi lim fi jur ay bakkan rot ci et tout. Est-ce que maman tamit gënul ñu bàyyi mu sedd rek?
Rose, li may wax nee naa Sonko daf ñu violé. Buñ nee 15 personnes, ma ni million jigéen la violé, parce que ñii seen doom yi dee, xaw ma am nga doomam déet, mais boo xamoon doom ni mu saxee ci xol, wallahi boo sañoon yaay njëkk a dee sa doom. Ñii dee nañu, lan la changé? Moo tax may wax jeunesse bi, lu nuy xeex nan ko xeex ak seen dignité ak respect. Macky Sall président tous les Sénégalais la. Loo koy wax, wax kook respect mu déglu la. Mais ay saaga, ay taal ay essencerie, taal ay Auchan, ñaata nit ñooy chômer actuellement nii? Te ñoom jeunesse bi ñooy laaj liggéey. Li président Macky Sall def démb, cuune mënu ko. Président bu def lii, ñun man de musuma ko gis.
Damay ñëw ci moom sax. Discours am démb noo ko gisee?
Discours bi ni ma ko gisee, xam nga nu ma ko tuddee? Président Macky Sall na gaaw, na gaaw. Xale yi nee nañu dañu bëgg liggéey, na gaaw. Yàpp xaj bu seddee soof, ndeyam dañ koy lekk.
Ñun yow rek la ñu àndal. Mais xale yi réew mi ñoo fi des ëllëg. Bu ëllëgee ñoom ñooy toog ci réew mi doon président. Nee nañ liggéey lañ bëgg na gaaw. Waaye ñoom it nañu bàyyi peew ak tëdd 2 heures du matin bëgg a yeewu liggéeyi dafay jafe de. Youssou Ndour nee na leen dem leen jàngi ci. Tey man mën naa la woon ni la ah man day président dafa ni na ñëpp ku képp ku fi am société jëlal xale yi. Mais nag sunu waa dëkk bi laa wax Dakar. Benn xale bu góor ne ma neel Sénégal, ma ne ko déedéet Dakar. Sunuy xale yu góor ñi ci bari bëgg nu liggéey de. Xam nga munoo dem ci boîte ba 6 heures du matin nga bëgg a liggéey, munul ne.
Day metti.
Ñoom it nañ góorgóorlu, mais président xale yépp a ngi xaar na gaaw. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax, kontaan naa.
Am na solo lool. Ba tey dañuy laajte rek sa gis-gis ci série bi nga xamante ni fan yi xaw na yëngaloon dëkk bi. Ginnaaw bi bande annonce bi génnee muy Cey Adji Sarr, gis nañ mujjantel bi changé nañ titre bi, waaye boobax léegi it gis nañ ni am na yeneen jéego yu ci am ba taxawal nañ sax boobule production.
Rafetul. Saaneex am na doom bu jigéen, Alaaji am na doom bu jigéen, Zozo am na doom bu jigéen. Ma leen di laaj ñoom Soleil Devant, est-ce que ba ñu demee Atlanta Georgia dëkk Oncle Samba ñu bakk leen Sénégal ndax ña nga tax ma nga tax ñoom ñi ngi taxaw ak borom ñaari tur yi, est-ce que ba ñu ñëwee théâtre nañ ko? Pourtant Sénégal gépp a ko mer ni saa neex waroo def lii, waaye théâtre nu ko. Waaye Adji Sarr ak ni réew mi yëngoo ak affaire bii ni mu mettee ak ni mu def ci bopp sénégalais yi, ñoom saa neex seen xam-xam ak fi mu toll ci théâtre waroon na noo rusa tudd Adji Sarr. Rafetul bu nu yeboo bàyyi série bi changé ko beneen série ndax dina leen daane la. Jigéen ñi dañ leen a mere te ñoom war nañoo def lu dindi loolu. Bii mere nag bokkul ak mere ba ñu mere woon saa neex ak Zozo ca Atlanta ca borom ñaari tur ya. Mënoon nañoo filmer loolu théâtre ko ndax dafa fani nit ñi dinañu ree dina neex. Gisoo kooku nekkoon na fi ki doon jouer rôle góor jigéen ba nu mu tuddati te dëkkoon Thiès, xaw ma Omoza, xaw ma nu mu tudd Omozo, mais ñu jël ko mu jouer rôle bi taxaw di tagg saa neex di ko wax lu baax. Lu tax jouer wunu loolu? Mere naa la trop saa neex, yow ak Zozo ak Alaaji, mere naa leen trop, defu leen dara rafet nag. Waaw kay.
Donc ni nga ko gisee tey ki ñu dalal ci suñu émission Buzz Politique di Coura Macky. Coura Macky nag ñu xam ko bu baax sur la toile sénégalaise, elle fait beaucoup de sorties, beaucoup de live di défendre nag ki nga xamante ni mooy président Macky Sall nekk foofu ca APR. Donc maman, tey yow la ñu seet si dalaloon la, c'est un plaisir. Ñu bàyyi la nga tëj rek et puis nga gën ñu expliquer tey sa mouvement ci lan la ñu bëgg dox dëgg-dëgg, hormis le fait que ñuy xeexal ak yelleef jigéen.
Ñun li ñu bëgg a def mooy ñu xam ñun ñooy kan, justice bi xam ñun ñooy kan. Dafa am ndeysaan sunu mbokk jigéen yu tëdd fi Campinal yàgg fa lool, bëgg ndimbal lool. Président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga dimbali sunu mbokk jigéen yooyu nekk fii nii Campinal yàgg fa. Dama naan boo leen génnee dootuñu def la ñu defoon, ndax ku nekk da ngay juum. Te xam naa ci moom président Macky Sall xol boo xam ne su ma déggee léegi dimbali ñooñu. Ba pare nag ma lay wax président, 300 millions yi ñuy wax jox ma ci nag ndax ma sédd ci sama doom ji ak waa Dakar Buzz, xale yi am buzz te xew, danga ma cee war a jox nag ma sédd leen ci. Di ñaanal sénégalais yépp jàmm, di leen wax ni ñun dañu jógoon rek pour jàppale jigéen ñépp, di ñaan nag ñu ñaanal ñu ndax dañoo bëgg mu continuer. Tey am na sunu moroomu jigéen ci weeru koor bi bu sëngee mi du jooy, dama koy yëg, dama koy jooyal. Xale taalibe bi nekk ci mbedd mi heure bii nii dama koy gis, dama koy jooyal. Ñun ñëpp dañu war a am justice. Boo waxee ñu ne dafa laal daara, non, daara bokkul ak xale yi nekk ci mbedd mi di yalwaan. Binduñu ko ci alxuraan. Sénégal bariwul looy dem ci dëkku tubaab yi amu fa, du am, dañuy nangu sa doom. Ñuy wax nag ni ñu dimbali tamit xale yi ci mbedd mi, ndax man loolu mooy sama liggéey.
Mooy GSM, groupe support Macky Sall. Loolu mooy sama liggéey, di dem di ñaani Amérique, di yalwaan pour xale yi, di ko andi fii ci Sénégal, di dimbale xale yi, di dimbale sama moroomu jigéen ñi tam ci dëkku kaw yi. Dañuy dem yóbbu suñuy donation foofu, suñu amee ay yére xale ñu yóbbu ko Touba, Tiwaawan, kër Omar Foutiyou Tall, kër ñoom ci Tilala Fall, ndem si Yàlla si. Loolu rek la ñuy dox. Am na beneen bu war a ñëw, dinañ dem kër Baye Niass, dem Yoof gi ñu jege. Dañ koy def rek pour ñu téyel ñu xale yi ci biir kër gi. Te loolu sunu wàll la, sunu wareef la. Ñun ay yaay lañu, te dañoo bëgg a doon yaay ba ñuy dee, te dañu bëgg di def lu baax. Social bi ñuy def, dañ ciy sant Yàlla, ndax bañ ko commencé def gis nañu avancement bu baax. Ndax damay toog sama kër sax ñu indil ma ay yére, te dama daan wër di ñaan, léegi dañ koy andi ba sama buntu kër. Dama koy filmer sax di ko wane, naan xool leen sama mbokku catholique yi, su ma toogee sama kër sax ñu indil ma ay bagage pour xale yi. Kenn bëggul xale bu yelwaan. Fu ma dem ni leen dama bëgg a dimbale xale yi ne ci mbedd mi, dañuy jooy: lu tax ñu nekk ci mbedd mi, lu tax, ana seeni yaay? Te loolu Sénégal tamit bokk na ci lu président Macky Sall war ñu dimbale. Te démb indi na daara yi, li ma gën a neex, ñu am yu ñu jox daara yi pour ñu mën a téye xale yi ci biir kër yi. Dama ci kontaan trop, di leen fay, jox leen loo xam ni dinañu mën a téye xale yi. Yoon la, teraanga Sénégal, ñu gis xale buy yor pot, loolu dootul teraanga, loolu leneen la. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan wax ñëpp nañ ma baal àq, ndax léeg-léeg damay waxee xadar, parce que damay bëgg li may wax ñu def ko léegi nii, ñu dimbali jigéen ñi. Bu ma neexoon ma toog Amérique, maa ngi fay sant Yàlla bu baax, mais li ma am yëpp moom laay demee di ñëw de, génnul fen de. Macky Sall, président Macky Sall joxuma ko, Marème Faye Sall joxuma ko, kenn daggaluma billet nag. Te bu may ñëw first class laay ñëwee. Am na ministre yi, li may wax ci site laa koy waxee, Dakar Buzz, ñi pare dañ may fekk première classe ma toog. Daf may neex may ñëw sama réew di bég, ndax damaa xam ni li am Sénégal, jàmm gi fi am, amul sax Amérique. Bu ñu ëppee alalit amuñu jàmm googu, ndax booy génn yaa ngi xalaat bal. Barki démb rek ñu ngi fi tiire Pape Mbaye juróom benni bal. Sénégal duñ def yooyu, bariwul. Te fee chaque jour lay happen. Black Lives Matter, ñëpp gis nañ ko. Nit góoru nit ku ñuul yi dañ leen di rey comme xar. Soo ñun dañoo war a sant Yàlla bu baax li ñu am Sénégal. Di waxaat encore jeunesse su réew bi, nañ jàpp lii lépp seen yëf la. Pétrole bi nii xaar ak gaz bi, dañuy ñaan Yàlla ñu fekkee ko, waaye ñoom seen yëf la, ñoom ñoo ko moom. Kon ndànk rek, clandestin nag fépp la am, mais ñun bëgguñu suñu réew bokk ci. Fépp la am. Mexico, bés bu Yàlla sàkk Amérique delloo leen, bés bu ne dañuy jur ay doom def leen ba ñu bari, ñu teg leen ci frontières yi pour Amérique jël leen. Temps yi rek yéen a ngi koy gis ci site yëpp. Donald Trump ne duñ leen jël xale yu ndaw pour ñu dugal leen, mu ne du am. Kon nga gis ñii di dox, du Sénégal rek, Afrique gi ñëpp ay def clandestin, mais ñun bëgguñu suñuy doomu réew dem di dugg ci gaal yi. Bëgguñu ko, bëgguñu ñu dee, dañu bëgg ñu dund fekkee lii lépp. Loolu la ñu bëgg. Di ñaanal réew mi jàmm, di wax yi ah am na jàmm sax, Yàlla na ko Yàlla yokk. Noonu laa koy ñaanale bitim réew, ndax fépp la Sénégalais yi ne. Wasalaam.
Merci beaucoup. Donc moom lañ dalaloon tey ci suñu biir émission Buzz Politique. Amoon mbégte lool fekk si ko, di remercier sama équipe technique, Pape ak Mountaga, di leen jox di daje très bientôt. Merci.